Fédérateur patriote du Sénégal et de la diaspora. Ñu dëkk Casamance, nekk doomu Casamance, di woote premier ministre Ousmane Sonko en tant que doomu Casamance. Parce que ñun li ñu daj ci projet bi, bokk naa ñi fanaan ci buntu kër Ousmane Sonko 2023 bi ñu ko bëggoon jàpp. Kon bi ñu déggee manifestation bi, am nañ courage pour teewee ko. Di la di jottali Ousmane Sonko message Casamance yëpp, ñi koy ne justice su amul si martyrs yi nii, na xam ne loolu dina ko coûter cher quoi. Menacé wuñu ko de, mais na xam ne doomu Casamance ñi nekkoon ginnaawam demb ba tey ñoo nekk ginnaawam. Kon liñ ko mun a wax rek mooy ñun xamuñu kenn ku mun a tere pour justice am si martyrs yi. Du président Diomaye, du kenn. Moom Ousmane Sonko moo ñu joxañ Diomaye, ñu fal ko. Kon moom la ñuy waxal. Ñun amuñu benn affaire ak Diomaye. Projet bi si loxo Ousmane Sonko la nekk. Kon na def tout justice am si martyrs yi. Dafa yeex, ñun mosuñu woon xalaat ñoom seen nguur Pastef dina àgg tey at ak lu teg justice amagul si martyrs yi. Mosuñu ko woon xalaat. Ki ñu ko waxoon dem duñ ko gëm. Kon tey pour wax population bi jafe na si ñun vraiment. Dem ñu doon xeex di leen ne seen doomu yi ñuy rey nii, Pastef su toogee rek dina leer. Ñu ñëw ba at amatuñu lu ñuy wax ak ñoom. Kon lu ñuy wax rek, nañ gaaw justice am. Loolu la ñu mun a annoncé. Newuñu pour contre pouvoir bi, nekkuñu si kii yooyu. Ñun politique wuñu, ñun dëgg moo ñu tax jóg. Kon lii am ñëpp seedee nañ ko.
Kon bi ñu gis ci biir détenu politique yi ñu ngi xiiroo fi ngaay bi, ndax loolu dina mën a accélérer seen combat?
Non, si biir détenu politique yi amul benn réeroo, amul kii. Xam nga nit ñi soo leen àndee si dëgg, yenn saa yi uute ay xalaat mënut a ñàkk. Mais ñëpp lu ñuy laajte mooy justice lu mu gën a gaawee, parce que dafa yeex quoi. Ministre bi su bëggul doxal, nañ ko wàccee indi keneen ki mun a doxal. Ñun Ousmane Sonko la ñuy waxal, waxuñu ak kenn, parce que Ousmane Sonko mooy Sénégal. Moom la ñuy gëm, moom la ñuy fal, moom moo ñu joxañ Diomaye. Kon na justice am lu mu gën a gaawee. Loolu moo ñu tax jóg, loolu moo ñu tax ñu ñëw si manifestation bi te di woo Sénégalais ñëpp nañ ko continuer def fii ba un mois, 2 mois, justice su amul ñu ñëwaat def manifestation encore. Kon nañ xam loolu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Rek caméraman yi mën a jël bu baax, micro yi kawe na trop. Ah alors Ousmane, yow nga bokk si initiateur événement bi tey, lan ngay wax devant la presse?
Waaw, li ñuy wax mooy d'abord di remercier sénégalais yi nga xamante ne nii malgré mi ngi taw, mais jóge nañ seen kër, ñu déplacé wu jógee partout, donc ñëw fii. Te seen ñëw nag donc dafay symboliser li nga xamante ne nii moom mooy la jeunesse sénégalaise. Pourquoi ma ne dafay symboliser la jeunesse sénégalaise? Parce que la jeunesse sénégalaise mooy jeunesse boo xamante ne nii donc toujours dafay taxaw di xeex pour li nga xamante ni moom mooy justice sociale. Te loolu nekkul lu bees, dafa commencé depuis indépendance du Sénégal. Donc xeex amoon na fii, ñu rey 40 personnes ci benn jour, teewul toujours peuple bi dafa continuer di déterminé wu. Ci jamonoy Mamadou Dia, wàcc ci Omar Blondin Diop, wàcc ci suñu maam Ablaye Wade, ba tey suñu génération bi nga xamante ni moom la ñu tollool, mu tolloog président Ousmane Sonko. Donc génération boobu nag taxaw xeex, joxe seen bakkan, joxe seen liberté, tuur seen daret uniquement pour li nga xam ne moom mooy Sénégal. Bi ñu koy def, defuñu ko pour ku leen jox xaalis, defuñu ko pour ku leen nommer ay poste, defuñu ko pour lu neex kenn wala lu naqari kenn, mais dañ ko def pour li nga xam ne moom mooy suñu Sénégal mu jëm ci kanam. Te yaakaar naa tey xeex boobu nga xam ne moom lañ doon xeex démb, tey réussir nañ ko. Parce que pourquoi ma ne réussir nañ ko mooy li nga xam ne moom moo taxoon ñuy xeex, genn wàll gi mooy fexe ba teg ci réew mi ay nit yoo xamante ne nii ay nit yu diñ la ñuy doon, ay nit yoo xamante ne nii dañuy def lépp loo xamante ni moom la ñuy def ci réew mi, donc dañ koy def pour askanu Sénégal. Yaakaar naa ne loolu nag donc am nañ ci ndam ci benn côté. Léegi loolu nag bu fekkee dox nañ ba jamono tey ñu nekk en 2025, am ñoo xamante ne nii ñoom lañ àndaloon démb ak barki démb ñuy xeex, ñoom ñu joxe seen bakkan, donc ñu rey leen ci anam bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Am ñoo xamante ni torturé nañ leen bañ mujj ñàkk seen bakkan, am ñoo xamante ni nii plus de 2000 personnes ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla def na ñu dugg kaso ba génn, dara daluñu, donc normal na ñu taxaw donc organiser lu mel nii, wax leen ne leen kat jàpp leen ne yéen a ngi ci biir suuf, mais li nga xam ne moom ngeen doon xeex démb ak barki démb ba tax tey ngeen ñàkk seen bakkan, ñun dinañu taxaw ngir leeral loolu noonu. Moo tax ñu jug pour réclamer justice. Te ci justice boobu nga xam ne moom la ñuy réclamer tey, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama gëm ne même sentiment la am ak Ousmane Sarr bi nga xamante ne nii mi ngi taxaw fii Di marche pour réclamer justice. Dama gëm ne justice boobu ñuy réclamer, le premier ministre Ousmane Sonko nga xamante nekkul ci biir Dakar, dama gëm ne même sentiment la am ak Ousmane Sarr bi nga xamante ne nii dafa taxaw tey di réclamer justice, ba si le président El Malick Ndiaye, même sentiment la am. Kon sentiment boobu nag bu ñu koy def, donc du pour xeex kenn wala pour teg pression, parce que nag le président moo ne bu fekkee ne citoyen dañu gis ne justice bi ni mu doxee dafa yeex, am nañu droit ñu teg pression, bu ko defee justice bi def liggéeyam. Parce que nag bu ñu fàtte ne la justice rendue au nom des peuples, par le peuple, pour le peuple. Bu fekkee nag dañu ne yoon dañ koy def jëmale ko ci askan bi, pour askan bi la, askan bi ñoom ñoo koy jëfandikoo. Bu fekkee ne victime day am, ñoom ñoo siy victimisé wu, bu jaaree yoon ñoom ñoo siy jariñu. Kon askan boobu noonu dañu am droit di taxaw di wax li nga xam ne loolu la ñu xalaat si ñi nga xam ne noonu la yoon di doxee si biir réew mi. Loolu moo tax tey ñu taxaw fii nii. Te jamono bi may wax ak yéen, bëri na autorité yoo xam ne sànq ba léegi sama téléphone fayul, ñoo xam ne ay ministre lañ, yenn yi ay directeur lañ, yenn yi ay député lañ, ñi ngi si yoon bi di ñëw taxaw fii ak askanu Sénégal pour ne ñoom it li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ñu xam ñan ñoo leen rey. Donc yeexaayu justice boobu nag tey moo tax ñu ñëw taxaw fii nii. Kon dañuy d'accord que ne ñun ñëpp que ne yoon ni muy doxee si réew mi donc dafa yeex trop, te yeexaay boobu moo tax tey ñu woo askan bi. Te alhamdulilah, parce que tey malgré gis nga ne donc taw bi xawoon na bëri tuuti, mais askan bi ñëw nañu massivement taxaw ànd ak ñun pour réclamer justice. Kon yaakaar naa ne marche bi moom am na réussite totale boo xamante ne nii donc am na ko déjà te commencé gul.
Ousmane, seen intérêt nekkul ngeen ànd def benn say, waxandoo, xàccandoo, dóorandoo, ndax du lu jàppoon loolu mooy seen intérêt yéen?
Waaw, xam nga tey pour man intérêt ànd nekk benn say, da ngay gestu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo teew fii. Nga gis fi ay mag, suñu yaay booy yi, nga gis fi suñu papa yi, suñu ay grand, suñu ay rak, ñoom ñëpp ñu taxaw ñëw pour soutenir ñu, ànd ak ñun ci combat bi ñu def. Xam nga fan ngay xamee ba xam est-ce que combat bi am na légitimité waaw wala déet? Mooy bu ñuy wootee, est-ce que nit ñi bàyyi nañ li nga xam ne loolu lañ doon def, ñu génn ñëw taxaw ngir jàppale ñu. Te tey boo xoolee nit ñi ni ñu génnee, nga xam ne ñi nekk fii nii c'est des hommes de valeur, dafa nekk ay nit ñoo xam ne dañu am dignité ak ngor. Kenn joxu leen paas, kenn joxu leen 100 francs, kenn yebu leen si ay njaganjaay, kenn joxu leen paasu taxi, ñoom ñoo jël seen xaalis paasal seen bopp, ñëwal seen bopp. Kon doosaa léegi loolu rek jox na légitimité ñun ñi nga xam ne loolu la ñuy def. Ñun nag li ñu mën mooy woote, parce que nag dama koy wax, gis nga xeexal Sénégal comme ni ñu ko yàggee def, am na woote waaye amul xaare. Bu ñu wootee nag képp koo xam ne war nga see bokk dinañ la woo, waaye nag bu dem jotee moom donc dañuy dem, képp kuy ñëw nga dab ñu si yoon bi. Te moo tax wax dëgg Yàlla beddiwuñu kenn, xaajalewuñ kenn, moo tax ñëpp la ñu woo ñu ñëw jàppale ñu si donc ngir justice def liggéeyam pour ñi nga xam ñoom ñooy martyrs yi fi ñu tëdd ñu mën a tàlli. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Ousmane.
Waaw, marche bi ñu ngi fii si rond point école normale, fi la marche bi di démarrer. Parce que xam ngeen ne bi ñuy déposé lettre bi, biñ ko yóbboo si préfet, dañ ko defaloon ne ko dañu bëgg kan nga may ñu marche 15 heures ba 18 heures. Mais après préfet bi autorisé ñu ko, waaye nag bi ñu ko autorisé daf ñu defal ne léegi est-ce que du ngeen démarrer 16 heures ba 18 heures. Kon yaakaar naa ne loolu moo tax ba tey ñu taxaw fii, parce que préfet danañu 16 heures ngeen di départ. Kon 16 heures boobu léegi mu jot, bu jotee incha allah dinañu départ. Bu ñu déparé yoon bi la ñuy jaar dem fi nga xamante ni moom mooy Sédo incha allahu rabbi. Te am nañ yaakaar ne donc dina jaar yoon comme niñ ko bëggee. Kon xam naa ci kanam tuuti 16 heures lu mu tegal rek bu soob Yàlla dinañu départ dox ànd ak sénégalais yi dem. Merci.
Merci beaucoup. Alors Ousmane Sarr bokk si initiateur événement bi, donc voilà moom moo ñu yëkkati ay kàddu di wax. Donc xam naa nag li ci des bariwul, ñoom à partir de Wally à partir de 16 heures lañ leen jox.